24, asalaamaaleykum, di am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci lépp loo xam ne programme Sunugal 24 la, rawatina émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee Xalima bu Ñaw, ñu ciy dalal ay nit yu Yàlla may ñu ciy dimbali doomu aadama yi. Tey nag ñuy dalal ki nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Baye, seetu askan wi. Ma bàyyi ko kàddu gi mu nuyoo. Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu Sénégal, di nuyu biti Sénégal yëpp, diaspora bi yëpp, suñu soppe yi, suñu mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi yëpp ak ci biir Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Yéen itam waa Sunugal 24, ñu ngi leen di fay nuyu. Soxna Eva, bismillah.
Jàmm mbégte bu baax di la dalal fii. Suñu ndorteel émission nag dañ koy dal di doore ci benn point boo xam ne mu di wàllum seet, parce que ku xam Cheikh Baye nekk nit boo xam ne moom la ñu tuddee tey seetu askan wi, seet gi muy seet ba ñëpp ràññee ko ci ban fànn la koy defee?
Alhamdulillah, an alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi, wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bi alin wa sahbin wa man daa bi daawatihi wa stanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadihim ila yawmi din, wa baad. Ñu ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ak xiiwalam nekk ci ashaabi rasulillah, ali bayti rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di sant Yàlla bu baax ci question boobu nga xam ne laaj nga ko. Sant Yàlla la, ndax li tax dama naan tur dafay wuyu borom. Askan bi ñoo ñu xool wooyee ñu seetu askan bi. Kuñ ne seetu askan bi nag, nga laaj ko ci mbirum seet, wax dëgg Yàlla loolu dana neex a tontu. Seet nag ñun dañ koy def ci ay façon yu bari, wante man dama naan ñetti seet, ñetti façon seet moom laa tànn, muy seetu ramlu ak seetu ndox ak seetu listixaara. Damay faral di taxaw foofu nag, ku ma mos a laaj question boobu damay taxaw foofu ne dafa jot ñu leeralal Sénégal ak ñi nga xam ne dañoo yittewoo mbirum seet ak ñi koy diingat lan mooy seet. Ma ne seet du dara lu dul mbir moo xam ne ku doomu aadama boo xam ne sa mbir daf la lënt, nga bëgg sa mbir leer la, nga dem ci koo xam ne xam na tuuti ci xaybu, ku Yàlla xamal tuuti ci xaybu, mu laayale ci biir. Loolu mooy li nga xam ne mooy seet.
Macha Allah, Cheikh Baye, ñu dal di wéyal ba tey wax ci beneen fànn boo xam ne itam nit ñi dañ koy yittewoo, mu di wàllum ubbeeku. Ana tey jii kan moo yittewoo garabu ubbeeku? Ndax ku tëjuwul doo wut li nga xam ne moo di ubbeeku, ak ubbeeku googu ban garab lay doon, résultat bi ndaka lay demee?
Alhamdulilah, ubbeeku daal damay faral di wax ne képp kuy doomu aadama rek soxla nga ko. Képp kuy doomu aadama di dox ci kaw suuf, Yàlla defal la gémmiñ, defal la biir, ndax rek yittewoo nga ubbeeku. Ndax Yàlla dafa wax ci alxuraan ne defuma leen ngeen nekk ay doomu aadama, nekk ay nit yoo xam ne wa maa ja'alnaahum jasadan laa yakuluuna taama wa maa kaanu xaalidina. Defuma leen ngeen nekk ay nit yoo xam ne da ngeen nekk ci kaw suuf mel ni garab yi, mel ni suuf, du ngeen lekk, du ngeen naan. Dama naan suuf sax day naan, suuf day lekk, ndax baykat yi xam nañ loolu. Suuf boo ci du bay, su bu yàggee suuf si day dee. Asamaan bu du taw, yaa ngi dégg, bu yàggee suuf si sensé, suuf si dee. Kon suuf si boppam moom si boppam sax soxla na taw feex, soxla na xiiwal boo xam ne mooy wàcc ci kaw. Doomu aadama bi nga xam ne nag dafa yor bakkan, di dund, di lekk, di naan, yaa ngi dégg, di soxla boppam, te loolu mënul am mukk. Yàlla ne kun, dégg nga, mënul ñàkk ne yéen doomu aadama yi ngeen di liggéey. Da ngay gis nag koo xam ne nii liggéey na ba bëgg a dee te mënul am dara, kon am na problème. Moo tax dama naan loolu cosaan li ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla léebee, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónnee na ko, def ko mu nekk yonentu, mu nekk xaritu Yàlla, nekk soppe Yàlla. Yaa ngi dégg, mbir yi dëgër ci moom, nga xam ne day toog ñaari fan yoo xam ne këram duñ taal. Parce que xam nga loolu, yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf daan toog ñaari fan yoo xam ne këram cin du fa tàkk. Kon booba mu ngi ci jafe-jafe. Jafe-jafe lan? Jafe-jafe jamono bu métti ci moom, nit nga xam ne noonu lay dalee ñenn ñi di wut ba sonn te doo mën a am. Ba bés nag Yàlla ne ko innaa fatahnaa laka fathan mubiinan. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, li la jafe woon yëpp yombalal nañ la ko, mooy ubbi nañ la ubbee koo xam ne ubbee total la, ñàkk dootul am ci ginnaaw. Damay wax ne nag secret yi nga xam ne moom la Yàlla ubbee woon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko xamal yonentu bi. Du loo xam ne Yàlla daf ko wàccee ci kawam rek, dégg nga, mu ubbee ko rek mu nekk secret boo xam ne kenn xamatu ko, mais Yàlla daf ko wàccee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, leeralal ko mu nekk alxuraan, ba nga xam ne képp ku bëgg a ubbee ko, dégg nga, foofu la ñuy jaaree ci alxuraan jooju ngir ubbile ci loolu. Secret yooyu nag moom lañ xam, dégg nga, ci gëstu mag ñi xam ko, ba nga xam ne képp koo xam ne sa mbir dafa tëju, nga nekk ci ay jafe-jafe, insha allahu taala boo jokkoo ak ñun danañ la ubbi ba nga xam ne Wërsëg dana yomb ci yow, insha Allahu taala.
Cheikh Baye, ku wax bayre wax li nga xam ne moo di kaaraange, ndax bayre mënul dem sans li nga xam ne moo di kaaraange. Bu fekkee ne nit ñi nga xam ne ñu ngi jëfandikoo li nga xam ne moo di bayre ak kaaraange gi, ci ban fànn nga leen ciy dimbale?
Alhamdulillah, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ubbeeku bi ma la wax léegi bi ko Yàlla defalee, noonu yi dañoo gën a yokk. Ndax dañuy wax ne boo demee ci arab yi, woykat yi dafay wax ne fi isdiyaadil ilmi isdiyaadul ida wala irtiqaawul ida. Bu doomu aadama fekk teraangaam mu ngi gën a yokk rek, ay noonam mu ngi gën a yokk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñi nga xam ne ñoo gën a nekk, ñoo ëpp pouvoir, dégg nga, ci doomu aadama yi, ñi nga xam ne ñoo ëpp alal ci doomu aadama yi, ñooñu jàppal ne ñooñu ñoo ëpp ay noon. Ndax lu tax? Li leen Yàlla jox la, Yàlla moo leen booleel loo xam ne foog nit ñi noonu la ne mënuñ ci dara nag, Yàlla moo bindee loolu. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla yokkee ubbeekum, bi Yàlla mayee ubbeeku woo xam ne ñëpp gis nañ ko, noonam yi dañoo gën a yokku. Yàlla nag ñëwal boppam ne ko laa ya'simuka mina naas, ñun ñoo lay sécurité ci nit ñi ba nga xam ne sa mbir lu muy fës fës kenn du ci mën dara. Moo tax keroog ba fatu Makkata amee, noon yi bi nga xam ne ñëw nañ ci yonentu sallallahu alayhi wasallam, keroog ñoom dañoo mujjee tuub, dañoo nangul yonentu sallallahu alayhi wasallam ngir lan? Sécurité bi nga xam ne Yàlla defal na ko yonentu. Biñ ñëwee tiit jaaxle, foog ne yonentu bi mooy dal seen kaw, ndax ragal gi nga xam ne Yàlla sànni na ko ci xoli noon yi. Yonentu neen sallallahu alayhi wasallam, lu ngeen yaakaar ne laa leen di def tey? Ñu ne ko yow de ku baax nga, mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax nga. Yonentu sallallahu alayhi wasallam ne izhabu fa antum tulaqa, dem leen ñëpp, boyal naa leen, jégal naa leen. Ba tax na ñun itam ci foofu la ñuy liggéeyee sécurité. Képp koo xam ne insha Allahu taala jokkoo nga ak ñun, yaa ngi dégg, waxuñ nag ku ko bëggul, ku ko bëgg lañ wax, parce que ñun neexaluñ kenn ci li ñuy liggéey. Li ñuy liggéey neexaluñ ci kenn, lu ñu xam la, maîtriser ko bu baax, jàng ko depuis ñu yaru suñ ron ndey ak suñu ron baay ba tey, amul benn yëngatu boo xam ne yëngatu nañ ci lu dul jàng ak gëstu xam-xam. Ba tax na luñ maîtriser la. Benn mag daf ma mos a wax, sama benn maam ne ma: Cheikh Baye, ma ne ko naam, mu ne ma mbiru taalibe maa ngi lay dénk, mbiru taalibe yi nga xam ne moom la leen Yàlla jagleel, na ngeen fexe ba bu leen ci ñàkk fayda. Ñàkk fayda bi mooy lan? Bu leen neexal kenn, kaay ma liggéeyal la. Moo tax dama naan loolu tolluwaay la, yaa ngi dégg, di woo nit di yooyu tolluwaay la rek, waaye taalibe am na fooy toll da ngay dépassé sax yow di neexlante client, parce que ki nga xam ne moo soxla kooku boo ñëwee moom moo la war a yittewoo. Ba tax na képp koo xam ne yittewoo nga ko, boo jokkoo ñun insha Allahu taala da nga am protection.
Macha Allah, Cheikh Baye, ñu gën ko xam ci seetu askan wi, mi ngi fi nga xam ne adresse bi sax fan la?
Adresse bi mu ngi nekk ci Nations Unies, terrain Nations Unies bi.
Ok Baye, loolu bi ñu monté dinañ ko génne. Bari na de. Ok, léegi ok, ma relancé. Jërëjëf Cheikh Baye. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a jëflante ak Cheikh Baye, mën nga ko fekk fi nga xam ne moo di terrain Nations Unies. Boo ñëwee ba foofu, boo ko woowee ci 78 251 78 78 wala 76 647 41 41, ñaari numéro yaa ngi noonu. Waaye dañuy daal di wéyal waxtaan ba tey, wax ci leneen loo xam ne comme li ñuy wax xalima bu ñëw. Te itam képp koo xam ne jëflante nañu ak yow, askan wi la soxla. Ñu gis ne wàllum këyit yaa ci mën. Sa secret ci wàllum këyit lan la, ak ñi nga xam ne ñoom nga jot a jëflanteel, résultat yi naka la demee?
Alhamdulilah, maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, di leen ndokkeele, di nuyu sama soppe yoo xam ne ñu ngi ci kaw, ñu ngi ñuy sifur, ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax. Ndax damay faral di wax ne ñun ñu bëri ay soppe lañ ci diaspora bi. Ndax doomu aadama bu fekkee ne Yàlla daf la may koo xam ne yow sa bopp xam nga ne yow Yàlla may na la dëgg-dëgg, foog Yàlla tàggat ay xol, dégg nga, ñu ñeel lañ nag ñoo xam ne dañuy nekk seen soppe ngir lan fi nga jaar ak ñoom. Ndax doomu aadama yi am na ñoo xam ne dañoo am kóllëre, am na nag bëri na si nag ñi nga xam ne amuñ kóllëre, am na dañuy jëflante ak yow rek seen soxla pare fàtte nañ la. Waaye am na ñoo xam ne ay borom kóllëre lañ ba nga xam ne loo jëflante ak ñoom, ñoom danañ sàmm loolu. Ba tax na wàllu këyit yàgg nañ cee wane ay preuve yoo xam ne ay résultats yoo xam ne siiw na fu nekk. Boo demee Amérique, boo demee Italie, boo demee France, yaa ngi dégg, yàgg nañ cee am ay ndam. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Képp koo xam ne jëflante nga ak ñun ci wàllu kayit, insha Allahu taala kayit dana la yomb soob Yàlla, insha Allahu taala.
Mu am beneen jafe-jafe boo xam ne tey jii jigéen ñu bari sonal na leen, mu di wàllum jëkkër toll ci sëy, góor bu ñëw dem wala nga ne ci sëy te doo fa yàgg. Ñu gis la itam nga ciy def ay résultats. Ana lan moo tax tey jii jigéen ñu bari toll ci sëy te mënuñoo sëy, wala ñu bari buñ duggee ci sëy duñ fa yàgg génnaat ci?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga damay faral di wax ne jigéen ñi moom ñu ci ëpp dañoo war a faju. Ndax gis nga ñàkk jëkkër gu métti gi ci biir Sénégal, boo demee Mauritanie moo fa am, boo demee Maroc, Maghrib moo fa am. Xam nga lu ko waral? Mooy faru rab yi. Faru rab yi ñoo bëri léegi, ñoo ëpp léegi ci jigéen ñi, parce que jigéen ñi seen solo léegi dafa doy waar, doxatuñu heure, te rab ñoom heure yi lañ gën a soxla, wala lii lañ gën a soxla ci jigéen. Jigéen boo xam ne solom du baax, bu ko defee ñu mën ko dugg ci virus yi. Dégg nga virus, xam nga virus lañ koy xam virus, dégg nga sama français dëgërul, dégg nga, parce que ñoom ay ngelaw lañ, jinne ñu néew ñoo mën a dox ba laal jinne ne jinne moo nekk nii. Te foo dox ci mbedd yaa ngi daje ak ñoom. Ñoom mbedd yi ñoo nekk seen terrain yi nga xam ne ci la ñuy mooy seen kër yi ñuy jaabante, comme ni nit ñi di nga xam ne ni nit ñi di jaabante ci mbedd yi. Yaa ngi dégg heure yi nga xam ne nag daf boo demee maanaam ci mag ñi bu njëkk, dafa am yoo xam ne maanaam nit ñi dañoo bàyyi aada bi nga xam ne moom la nit ñi daan doxal bu njëkk. Parce que bu njëkk am na heure yoo xam ne jigéen bu ko sa doom naraan a génn da nga koy aaye. Bu ko góor ñi am na ñoo xam ne sa doom bu naroon a génn yenn heure yi papam da koy aaye. Léegi nag da ngay gis ne nit ñi maanaam dañuy génn lu leen neexee, xoolatuñ heure, muy waxtu njolloor, yaa ngi dégg, waxtu marax, waxtu yoor-yoor. Ñetti heure yi mag ñi dañ ko daan tere doomu aadama yi seen njaboot ñu koy génn. Léegi nag jigéen ñi heure bu nekk la ñuy génn. Ba tax na loolu maanaam moo tax jigéen ñu bari am gàllankoor ci wàllu borom kër, góor ñi itam kazaalika. Waaye ñun Yàlla dimbale nañu ci ba may ci may yoo xam ne képp koo xam ne problème yooyu dal na la, problème mu bëgg jëkkër, nga dem ba yaakaar ne yow da ngaa lamb sax, incha allah boo jokkoo ak ñun ci 2 weer lañ lay liggéeyal. Dañuy wax ni nag am na ñum leer. Sénégal nag boo waxee ñu bari dañuy toog fi ñu toog di wedd, waaye am na ñu xam ne am nañ preuve bu leer nañ ne ñun suñ liggéey dañ la jox 2 mois, parce que lu tax ci diiru 2 weer yi mën nga see am sax jëkkër, waaye bu ñu jëflante yow ci diggante 2 weer, incha allahu taala da nga am li nga xam ne mooy borom kër. Ñu ngi koy liggéey ci ginaar boo xam ne dafa boof ay nenam, suuf si mu boof noonu, suuf si lañ koy liggéey. Ginaar nag xam naa ne ku ne xam na ne bu jugee rek cuuj ji topp.
Macha Allah, leeral yi am na solo, Cheikh Baye, borom seetu bi wala seetu askan wi, lu ñu ci wax noonu la. Mu am feebar yoo xam ne nit ñu bari ñu ngi koy démarrer tey jii di ko xeeb te mën leen jural yeneen gàllankoor, lu ci mel ni bopp buy metti, biir buy metti ak tànk yu metti yi nga xam ne tey jii doon na loo xam ne maanaam phénomène la. Ana ndaka nga koy saafara? Parce que dégg naa yaa ci gën a ay yooyu ñetti feebar yooyu nga xam ne wax naa ko.
Alhamdulilah, yooyu dañ ko daan xeeb, dañ ko daan boole sax suñu yi nga xam ne buñ toogaan ci émission dañ koy jàllale. Parce que li tax comme ni ko ñëpp di xeebee, ndax tey bu ma toogoon ne yow jàmbat la boobu buy métti, doo jàpp ne feebar laa la jàmbat. Su ma la jàmbatee biir buy métti noonu, tànk yi métti noonu, te mu nekk loo xam ne benn bu nekk rek yóbbu na doomu aadama barsàq, ku nekk lu ndaw. Loolu nag moo tax ma dem ba gis ne lu ñu war a dimbalee doomu aadama yi la, donte ñu ngi leen ciy dimbale ci privé ci suuf, waaye dañ ko war a génnee pour ñi nga xam ne sonal na leen, bu ko defee ñu mën leen jàppale ci loolu. Li ñuy jàllale lépp du dara lu dul feebar buñ fi tudd rek am na comme daal koo xam ne moo ko teree nelaw. Léegi nag boo ko jàllalee da nga ko mën a dimbale ci loolu. Ba tax na képp koo xam ne da ngaa yor bopp buy métti, am na téere boo xam ne bu ñu la ko takkalee, bu dee jigéen nga, incha allah bopp buy métti dootul la dalati. Bu dee góor nga di faral di sol mbaxana, bu ñu la ko liggéeyee ci mbaxana lañ koy def, boo ko solee bopp buy métti dana la bàyyi incha allahu taala. Biir buy métti noonu kazalika, tànk yu métti itam noonu. Damay faral di nettali nag suma benn cliente boo xam ne Mauritanie la dëkkoon, moom dafa amee tànk yoo xam ne 4 at nee na ma mënul taxaw julli. Yaa ngi dégg, ndax tànk yu métti ni mu ko sonal woon. Bi mu jëflanteeg moom ci tànk yu métti, nee na ma léegi damay taxaw di julli, damay dem fu nekk. Alhamdulilah, loolu ñu ngi ci sant Yàlla, sant Yàlla na, ndax doomu aadama amma bi ni'mati rabbika fa haddis, bu la Yàlla defalee xéwal da nga koy waxtaane. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Ki nga xam ne moo bëgg ndombal tànk, ndaka ngay jëflante ak moom?
Alhamdulilah, am nañ ci benn mbubu boo xam ne ndono la ci ñun, wane naa ko sànq. Mbubu boobu ku ko gis te xam ko, ci ñi ko xam dana xam ne yére buur la, pour buur rek moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a nekk ndombo tànk ci côté bu mu mën a doon nag, moo xam président nga mën a nga bëgg a doon, moo xam ministre nga bëgg a doon, yaa ngi dégg, moo xam loo mën a doon, maanaam daal da ngaa bëgg pouvoir, incha allah bu ñu la ko liggéeyee nga sol ko, liggéeyalee nga sol ko, da nga yor ndombo tànk boobu, te da nga am sécurité boo xam ne dara mënul ñëw ci kanam ci ginnaaw pour yegg sa kaw. Ndax gis nga liñ ci liggéey ci xaatim bi, ci kanam ci ginnaaw la, protection la ci kanam la, protection la ci ginnaaw. Buur yi bu njëkk ku toogaan ci gàngunaayam rek dana ko fekk na mu ngi ko jiital ngir lan pouvoir, waaye ngir lan protection, ndax nitu nguur moo war a gën a yittewoo li nga xam ne mooy protection.
Jaare ji, jërëjëf Cheikh Baye. Du ñu jeexal benn yoon te wax ñu ci benn point mu di tolluwaayu réew mi, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ fi nemmeeku. Waaye dañuy wax ci benn point boo xam ne rek ñëpp a ngi ci wax, mu ni centre de redressement bu Serigne Modou Kara bi nga xam ne tax na réew mi daal di yëngu fan yi, ndaxte bu ñuy d'accord it ña ca des d'accord ñu. Ana tey ji lan moo ciy sa xalaat, sa gis-gis ci li nga xam ne moo fi jot a am ci centre de redressement boobu?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Doomu aadama bu nekk rek am nga liberté totale pour di waxee sa xalaat. Doomu aadama bu nekk am nga liberté totale pour waxee sa gis-gis. Waaye nag man du ma waxee gis-gis, li may waxee mooy diine, ndax kàddu diine moom lañ yor. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne borom xam-xam yi ñooy kuutalu yonentu yi. Kon borom xam-xam bu nekk rek am nga liberté totale pour boo gisee loo xam ne lu ñu war a àddu la ci xam-xam, nga àddu ci xam-xam. Te sëriñ Mamadou Kara, comme ni ma déggee nit ñi di ko waxee, nga xam ne man suivre ma ko sax bu baax, waaye ci li ma jot a xam rek, ci li ma jot a xam mooy li ma dégg nit ñi di wax, ndongo yooyu nga xam ne daf leen tëj ngir ne daf leen di yar ci Yàlla, yar leen ci Yàlla moo ko tax a jóg. Dama naan diine ji laa ikraha fi diini, diine ji laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha, laa yukallifu laahu nafsan illa ma ataaha. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Yàlla yónni na ko ci jamono, yaa ngi dégg, dafa màndu woon, dafa bëri woon yërmande. Moo tax Yàlla ne ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamina, yónniwu ma la lu dul nga nekk yërmande ñeel mbindeef yi. Bul dóor kenn, bul saaga kenn, bul forcer kenn ci diineem. Kun diine ji du ñu yar nit pour bëgg ko defar ba tax na ñu lay tëj ci kaso, ba tax na ñu lay wulee ay yar ngir lan nga defaroo ci. Déedéet, Sëriñ Tuubaa loolu taxutoon ko jóg. Sëriñ Tuubaa lan moo ko taxoon a jóg? Pour lan? Yar xoli jaam Yàlla yi, yar ruux yi, xëcc leen yóbbu leen ci seen borom. Ndax sëriñ loolu mooy mission am. Mission am du dara lu dul jokkale jaam bi ak Yàlla, waaye pas ay mbugal, dégg nga, yu demee noonu. Kara nag maa ngi koy wax ne ko na gën a bàyyi xel bu baax ci boppam, ndax nit la koo xam ne ku àddina yëpp di chiffre la. Parce que li tax mbub mi mu sol la, ban mbubu la sol? Mbubam Sëriñ Tuubaa la sol. Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne ndongoom nga rek, ndongo bi gën a tuuti ci moom rek, dégg nga, kooku mbubu Sëriñ Tuubaa la sol. Ndax na moom moo woote ne taalibe Sëriñ Tuubaa la, te boo woote ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga, dañ lay xoolee Sëriñ Tuubaa moom. Loolu lañ ci wax ci gàttal.
Jaajëf Cheikh bi, bu fekkee am nga leen loo ñu mën a tàggoo rek balaa ñuy yëkkati jotaay bi.
Waaw, li ñuy tàggoo rek mooy sant Yàlla, dem bu tàggatoo bu ànd ak tàgg bu nekkul tàggatoo total, ndax ñu ngi dem, ñu ngi dellu ci waat.
Incha Allah.
Incha Allahu taala, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla may leen wér, defal leen hubbeeku fatu bi nga xam ne moom laa wax ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam, muy fatum kari qariban, fatxoo boo xam ne fatu kabir la, nasaran azizan. Yal na Yàlla defal leen ko, defal leen sécurité ci seen yëngatu yi, ci seen dal yi. Di ñaanal Sénégal, Yàlla def fi jàmm. Doomi Sénégal fu waaye mën a nekk ci àddina bi, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ñu ngi ñaanal doomi Sénégal boobu nga xam ne moo fi jógee yàggu dara, nga xam ne jàmbaar la woon, royukaay la ci xale yi, ci seen wàllu dignité.
Pape Bouba Diop.
Pape Bouba Diop, ci seen wàllu, dégg nga, bëgg seen réew, dégg nga, dëgg-dëgg tegtal la ci kooku. Maa ngi wax Sénégal yëpp, doomi Sénégal ñi nga xam ne dañuy dugg ci mbënd meeg yooyu demee noonu yëpp, nañ xool ci ndaw loolu. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Baye Seetu Askan Wi, doon ndaw lu mokkal alquran ak secret yi mu làmbal yépp. Yàlla dimbali ko, may ko xam-xam boo xam ne mi ngi ciy dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax. Képp koo xam ne bëgg nga jëflante ak moom, mu ngi ci biir Dakar, fi nga xam ne moom moo di Nations Unies. Boo ñëwee ba ci terrain Nations Unies bi, boo ko woowee ci 78 251 78 78 wala nga woote ci 76 647 41 41, incha Allah di ngeen mën a jëflante ci lépp loo xam ne jafe-jafe la. Ginnaaw Yàlla, faj aajo moo ci gaaw. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon taaxirlu ci Sunugal 24, fii la ñuy yëkkatee kàddu gi, waaye duñu tàyyi ci di leen wax abonné leen, activer seen cloche de notification ngir ngeen mën di am suñuy vidéo à temps réel. Jox leen dig daje beneen yoon incha Allah ak yeneen i nit ci xalima bu ñaw.